Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV Events. Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ba tey rek fi nga xamante ne mooy Ndiassane, ñu dajee fi ñun ñu nga xamante ne ay nitu làmb lañ, di ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan rek Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñu toog ak suñu papa, suñu xarit, muy Père Bourkhane Wade, ménagère ki nga xamante ne mooy Boy Niang cappaacoli bi. Fi may njëkkee ak yow mooy diggante Boy Niang ak Reug Reug. Boy Niang ñëwoon, mun nañ ne examen la woon, ñu ne mooy futur roi des arènes, mu ñëw Yàlla xañ ko, ndax nee nañ dernière décision bi Yàlla suñu borom rek moo ko yor. Mu ñëw ñàkk, bi mu ñàkkee mu ñëw jël ki nga xamante ne mooy Reug Reug, Reug Reug bu jaa. Reug Reug nag nekk xale boo xamante ne macha Allah ndaanaan la, champion la, comme ni ko Boy Niang nekkee. Ñi ne combat bi dafa diis ci Boy Niang, ñi ne Boy Niang dafa juum, ñi naan Boy Niang dafa juum. Père Bourkhane, nga tàggat Boy Niang, yàgg ak Boy Niang, nekk ak Boy Niang, combat bi dafa juum wala juum?
Non, combat bi juumul. Xam nga mbër da ngay toll foo xam ni pël am combat moom lañ lay tiital, mais tant que yaa ngi am combat amul dara loo ciy tiit, parce que fi mu commencé ak fi mu yegg si tey jii, kenn ku si nekk li ngay ñaan Yàlla mooy ngay egg si fi mu yegg si tey jii, dem ba dugg ci VIP yi di bëre ak ñoom. Ci résultat yi nag day am ay victoire, am tamit ay défaite. Ci biir loolu yow li ngay def organisation kay la ñuy xalaat, mais perte amatu ci, ndax liggéey tey jii 100 millions pël, xam nga ne loolu yombul. Te mbër yi nga xam ne VIP lañ leen di wooyee, daanaka rang wu ministre la ñu am. Soo leen xooloon tey jii ni ñuy doxe, ni ministre di doxe ci Sénégal, ñoom noonu la ñuy doxee. Kon foofu pertement amatu fa. Li ci nekk mooy mbër yi kenn ku nekk yaay may sa morom xaalis. Ñun xam nga lu ñuy def, ñaanal promoteur bi, Yàlla defal ko réussite, jubale ko ak partenaires yi nga xam ni ñoom la àndal di liggéey, parce que journée boobu du journée bu tuuti boo xamante ni n'importe qui war na koo mën a tëgg. Te yow tamit pour nga tëgg ko, il faut nga am ay partenaires yu solide yoo xamante ni dañ lay may loxo bu baax a baax sur le plan organisationnel nga mën ko réussir.
Kon combat boobu du risque ci ki nga xamante ne mooy Boy Niang?
Non, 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 du risque ci moom. Boy Niang bëre na ak ñu ko mag, day bëre ak ay moromam, war a bëre ak ay rakkam. Kon nag risque amu ci. Xaw xoolal Modou Lo fi mu jaar, passage bi mu jaar, bëre ak ñoo xam ne ñoo ko mag, mu dem ba tollu nekk roi des arènes, daal ne léegi nag samay morom laay bëreel, parce que ñii muy bëreel ni ay morom la, ñu ñoo bokk génération. Kon perte, xam nga kan moo perte? Ki yegg seegul ci VIP yi, kooku mën naa jàpp ne dafa perte. Mais koo xam ne xas nga see dugg, nga xam ne dugg nga ci cachet yoo xam ne à partir de 75 millions jëm kaw, ban pertement nga mën a am? Kenn mënta ñëw yor 75 millions di dugg seen kër ak gàcce. Moo tax kon pertement amu fa.
Reug Reug bokkoon na ci seen plan de carrière wala mosu see bokk?
Non, xam nga làmb moom du maas dabante la. Bi ñuy commencé boobu Reug Reug existé wul. Kon bu ñu demee ba war a bëreeg moom, vraiment dañuy xam ni war nañoo bëre, ndax Balla Gaye tey jii bi bu Balla bu Boy Niang demee ba xalaat war a bëreeg moom ba bëreeg moom, moom tamit bokkul woon ci plan wu Balla Gaye. Loolu moo tax côté boobu moom je pense que làmb du maas dabante la, waaw.
Tiitoo benn côté ci Boy Niang jël Reug Reug, amoo ci benn njàqare?
Non, vraiment awma ci benn njàqare, parce que xam naa ne capacité yi nga xam ne kii am na ko Boy Niang, mais Reug Reug sur le plan national dafa bëre simple ba jóge fa dugg ci arène bi di def chemin ba egsi fi mu egsi ba pare. Dans l'international aussi mu ngi fay def li muy def. Kon kenn mënul wax ak ndaan ko ñàkk wax ay ndaanaanam. Waaye nag moom loolu mu def, Boy Niang lu mel noonu la def. Boy Niang dafa dugg ci mbapat ba ñëpp xam ni moom kaamil la, mu ñëw dugg ci arène bi ak benn lancé boo xam ne ñëpp la jaaxal ci diggante bu gàtt, mu yegg am ci niveau boo xam ne benn moroomam amu ko, parce que moom la woon Sa Thiès, Ama Baldé, Pape Mor Lo, Lac Rose ak Guy gi, mais tey ji amul ku ko ci raw. Kon au moins moom it su ñu waxee fii Reug Reug jaar, moom jaar na foofu supérieur foofu, parce que niveau bi mu am foofu la Reug Reug bëgg a yegg si.
Ñoom ñaar ku dàq bëre, Reug Reug ak Boy Niang?
Non, xam nga xas jëm ca pays, xas jóge faa ko gën.
Ndax booy dem ci benn dëkk naan tey ma toj dëkk bi, nekk bay génn dëkk bi ne toj naa dëkk bi moo gën a wóor. Kon suñu bëree ba pare ma wax la ko dàq bëre.
Buñ jàppantee ba pare bañ teg
Bu ñu bëree ba pare ba liy am am ma wax la ko dàq bëre, waaw.
Si.
Cat baaxul.
En tout cas combat bi jaay na boppam.
Combat boobu moo jaay boppam parce que ñaari ndaanaan la ñu boole. Dégguloo li ma la wax, ñun li nga xam ne moom la ñuy wax mooy ñaanal promoteur bi, Yàlla jàppale ko ba journée bi mu réussir ko, parce que dafa ne sur le plan organisationnel dafa am yoo xam ne il faut nga am ay nit yu am pas-pas wala boog ay sponsor yu lay accompagner pour que nga mën a réussir combat bu toll noonu. Kon loolu pour li nga li ñu bëgg yëpp mu mën a am, il faut que ñu ñaanal promoteur bi mu am réussite, waaw. Mais balaa ñuy sori, il faut ñu gërëm Alburax yëpp.
Dañ koy gërëm bu ñuy tëj. Alburax faw ñu gërëm ko, mënut a ñàkk. Nee nañ Pikine buñ booloo nit daan leen du yomb, mais saa bu problème amee rek pour ñu am jafe-jafe day yomb. Loolu dañ koy dëggal.
Saison bi sax ngay gën a xam lu bari parce que ba xale yëpp am nañu combat. Ñan ñoo des? Eumeu Sène moo amagul combat, mais ñi ñuy wax ñoom Pokola am nañu combat. Zambala daal laa gis ci koo xam ne amul combat.
Malick Ndiaye 37 fu amagul combat.
Malick Ndiaye, est-ce que mi ngi bëre ba tey?
Sokh amagul combat.
Waaw, Sokh d'accord.
Ndiaye mu ngi bëre kay. Tey rek woo na ma.
Ah, na gaaw kon, ndax man li ma gis ci ñi nga xam ne ñoo am combat dañuy ànd ak motivation. Te dinaa la xamal benn affaire, comme noonu nga ko waxee, waa Pikine ñoom sonde nañu ba xam ni saa yu ñu nekkee benn, muy équipe football bi di làmb ji, saa yu ñu nekkee benn rek dañuy gagné. Te déggoon nga bi ñuy préparé bëreeg Modou Lo, coow yi bari woon na, am na lu bari loo xam ne yàq na ko, mais diggante bi defaroon nañ fi ba kenn ku ne gis na résultat yi ñu mujjee. Xale yi ñoom ñëpp ñoo gagné. Bon, mag ñi peut-être am nañu ci kii comme Ama Baldé ak Boy Niang, waaye bu ñu doon xool coefficient de réussite bi, li ñu am ci ay gagnant moo ëpp li ñu am ci ñuy ay perte. Kon nag saison bi ñuy dugg saison de feu lay doon, mais di nga ci gis résultat bu la jaaxal. Maa la wax ni.
D'accord, nga yor ay mbër, ndax yor ay mbër yomb na?
Non, yër mbër yombul.
Lan moo tax?
Li tax yombul, mbër mi buy doog a ñëw ci yow dañ lay jox léppam. Doo mës ngaa gis agent boo xam ne ci mbër muy doog a commencé bëre la, balaa agent bay ñëw rek nga nekk millionnaire. Ñëpp dañ lay wax ni la xale baa ngi nii, mel ni waaw dénk nañ la ko, yow bu laaj kenn looy def defal. Mais bés boo njëkkee indi 1 million ci biir kër gi, di nga commencé gis ci kanamu nit ñi.
Nga gis nijaay.
Mais xam nga fan moo metti?
Gis bàjjen.
Bi nga indee 10 millions, xam nga nga war ci am 1 million. 1 million lañ dul nangu manager di ko génne, ndax da ngay dégg ku naan waaye xoolal ma lii rek, lii àq la. Yaayam ne fi, nijaayam ne fi, ñu yar ko def ko nangam. Mais bi ngeen ko yaree tamit tàggatu leen ko ba mu mën a am. Waaw, non, tàggatu leen ko sax, école bee ko tàggat, utal ko manager, ñu dem ba mun a mu indi ci kër gi 10 millions. Kon 1 million bi manager bi di jël, 1 million bi manager bi di jël, dañ ko ko war a yéene booleeg sax ut luñ ko jox paas. Ndax yéen toog ngeen jàngaloo ngeen ko école munul dem, ngeen jàngaloo ko métier munul dem, man ma ñëw dugal ko liggéey ak moom ba ñu am 10 millions, yéene woo ma 1 million. Loolu tax yore mbër metti. Te it balaa nit ñi ñëw, man am na ñoo xam ne sama salle lañu commencé, bu ñu ñëw deux personnes la ñuy doon, trois personnes, père jàppale ñu, ñu ñëw jàpp ci. Mais gis nga bu ñu demee ba egg 1 million, 2 millions, ñu ne léegi nag père balaa ngay kétti del wax ak diw quoi, parce que te ñooñu sax seen yoon newul ci làmb. Boo indee combat ñun la waaye non, kooku kenn xamu ko. Man leen yéen, est-ce que seen mbër mi xam nañ ko? Yéen xam ngeen ko ci koñ bi, waaye ñeneen ñi xamuñu ko. Kon da ngeen koy war a bàyyi mu ut palmarès d'abord, ba ñu ne moo daan diw, moo daan diw, moo daan diw. Saa yoo daanee yokkule, soo pertee mu wàññeeku. Kon kay daan moo am solo. Gis nga manager yi, damay profité sax ci occasion pour gërëm leen, Parce que ñoom ak sëriñ daara yi ak enseignants yi ñoo yem. Dañuy jël xale ci bi nga nekkulee dara, dem ba def la citoyen d'honneur. Man naw nag bu baax a baax Modou Lo keroog la mu def ci Parcelle.
Lan la def?
Bi mu daanee Boy Niang, def cérémonie bu mag, décoré ay ñi mu àndal ñëpp, ba pare décoré nag Boy Niang, papaam, jabaram, yaayam, manager. Xam nga loolu, ñun ñii di manager yi, lu tax ñu def ko fierté bi dara nekkulee dara, ñun la ñu àndoon ak ñoom. Dañ lay wax ne la Modou Lo sareet la yoroon, Modou Lo da doon ànd ak papaam. Tey jii Modou Lo rang ministre la yor. Yaa ngi dégg, bu génnee dañuy xam ne Modou Lo génn na. Waa ki liggéey ak moom ba mu am loolu, xanaa war na ca am cër. Loolu la moo tax nag yore mbër metti.
Waa mais père, li nga sol dafa rafet.
Ah pël, man yéen laay jàppale rek, ndax sama doom yi ñoo ma dul seetaan. Man dañuy xotte moom yóbbu ci tailleur ni ma solal lii. Waaw, ñoom nag samay nawla lañu, samay xarit lañu. Du ñu nekk dara te newuma ci, waaye man tamit du ma nekk dara te nekkuñu ci. Ok, maa ngi leen di gërëm bu baax, góor ñi ak jigéen ñi. Waaw, seeni jëkkër yi aussi maa ngi leen di gërëm, ñeneen ñi tamit seeni jabar maa ngi leen di gërëm. Waaw, kenn ku si nekk mi ngi def li mu mën ci man.
Kon ñi naan mbër day jàmm, mbër day wor, loolu dëgg la?
Waa, am na nag, am na.
Yow mbër mos na laa wor?
Non, ci xam nga ñun duñ leen topp, même buñ la ko defee duñ leen topp. Man dama ànd ak yow démb bi dara nekkulee dara, ànd ak yow ci bi nga yoree. Kon yow lépp lu ma wax ci yow rek, soo nekkuloon ci yow kon du ma ko wax. Am na, waaye ñun duñ leen ci topp, ndax man rus naa ànd ak mbër nga nekk xale bu ndaw, ma di la tàggat ba nga doon li nga doon, may dem ci ay plateau di fa wax sa waaw. Waaye nag su ma toogee ak ñoom face à face, dama leen di wax li ma bëgg a wax yëpp ci kanamu say wéyjur ak mu ñàkk nekk sa kanamu wéyjur, waaw.
Ay ca père, maa ngi lay jaajëfal di la kontaane, ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV Events.
Waaw, gërëm bu baax nag Albourakh yëpp, jiite ko ci Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye ak techniciens yi, animateurs yi. Di nuyu képp ku nekk rek Albourakh, di wax ni dama amoon habitude di wax ni Aziz Ndiaye, c'est la solution de la lutte sénégalaise. Ndax waxuma ko rek pour sànni, ndax man latewuma fenn, waaye nag ku def lu baax ñu wax ko. Am naa problème ak promoteur, yóbbu ko fa, du benn yoon du ñaari yoon, wax ko situation yi mu réglé ko. Kon su ma nee c'est la solution de la lutte sénégalaise, loolu am na fu ma ko teg. Am na jamono aussi may wax ni Aziz Ndiaye, Gaston ak Luc suñ ñëwul, làmb du saf li mu war a doon, malgré nag ñoom Pape Abdou Fall a ngi fi di liggéey ak yu mel noonu. Mais tey jii ñoom Aziz bi ñu ñëwaatee ak ñoom Gaston, yaa ngi dégg, wane waat nañu beneen xar kanam ci làmb. Kon nag ñooñu ñaanal leen, ñaanal suñu bopp la. Làmb moom, il faut que yenn acteurs yi nga xam ni Yàlla da leen a may sur le plan organisationnel, ñu am loo xamante ni wala événementiel, ñooñu il faut ñu bokk. Ndax sponsor toujours ni ñuy wax sponsor dañoo daw, sponsor dañoo daw, sponsor yi dawuñu, dañoo am produit di ko jaay. Produit bu jaree loolu lañ lay doyeeti. Beneen bi, sponsor du da ngay bind rek yóbbu, da ngay xam au moins service commercial ba, wala nga xam ñi nga xam ne ñoo yor ressources humaines, li nga fa déposé ñu koy suivre. Te it nga am ay idées yoo xam ni yuy mën a vulgariser seen produit. Mais takkal ay drapeau rek, koo wax mën la takkal naa ko drapeau, takkal naa ko drapeau mooy la, ndax service bi mën naa dem jënd ay drapeau am takk ko ci mbedd yi, mais moom waxul loolu. Événement bi lan ngeen war a lan laa mën a ñëw def ko ak yéen pour que ngeen vulgariser sama produit. Loolu nag ñoom Yàlla may na leen ci xam-xam boo xam ni xam-xam bu sell la. Gis nga tey original ak comment Cobra ni nga xamante ne noonu la mel. Ñu leen ciy gërëm bu baax daal, di leen sant, di leen wax ni bonne continuation. Mais di profité ci occasion bi aussi pour gërëm yeneen promoteurs yi fi nekk yëpp, ndax su dul woon ñoom CNG du liggéey, manager du liggéey, mbër du liggéey.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu leen di jaajëfal, di leen kontaane, di ko ñaanal gudd fan ak wér moom Père Bourkhane, di ko wax ne ko yàgg fi lool te wér, macha Allah, muy papa ju baax, bëgg ñu lool nag, wax dëgg neex Yàlla, di bégee ñëpp, di kontaanee ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën.
Waaye di bégee ki nga xamante ne mooy Mansour njool mi, le grand cadreur. Maa ngi lay bégee di la kontaan, di bégee Matu sama doom yaay. Maa ngi lay bégee di la ziar, di ñaanal ñëpp jàmm. Yal na leen jàmm la jël wit, yal na jàmm paan seen kaw. Bégee naa ñëpp, di leen jox rendez-vous ci yeneen jotaay rek. Macha Allah, merci beaucoup.
Original, ay waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal bu te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange, pêche, mu yéen. Ananas nag, eh mbay, lii cocktail bi moom.